Ayca, nuyooti naa leen yéen ñi nga xamante ne ni à chaque fois yéenay ànd ak seen site préféré di inforewmi.com. Tey nag damaa ànd teg sama càmmiñ, sama xarit, ah Kalidou. Ñu daal di ñëw seeti ndaanaan. Su ma ndee ndaanaan mooy wàllu ci li muy yëngu, mu yàgg ci lool ci biir milieu bi di fecc. Ma fekk ko nag fii ci Soprim, ci fast food nan la mi la mi la Niçois. Fi laa ko fekk si, fas yéene wax ak moom ci li muy yëngu, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am. Muy Makhoudia, ku xam Makhoudia yàgg koo gis ci ginnaaw Pape Diouf, xàddiwul nag benn yoon, ak fu Pape Diouf mën ci nekk rek day ànd ak moom. Mu doon fecc nag, mais temps yi dama ko gis mu génne woon benn single. Léegi dama ko jox mu nuyoo, ñu daal di waxtaan. Makhoudia, maa ngi lay nuyoo.
Waa Mira, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna bi, di nuyu waa Diourbel. Su ma limee damay juum. Di wax ne at mi ñu dugg muy at mu bees mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ah, di wax ne yal na jàmm yàgg ci réew mi. Di nuyu suma fans yi, suma soppe yi, suma xarit yi, suma am di jàmm yi. Di nuyu suma yaay yi nga xam ne ñoom dañoo toog ci koñ, ci ruq yi dama ñaanal. Xam man dama bëri ay yaay, ak sama doom yi, ak sama xarit yi, ak sama mbokk yi, ñëpp maa leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di la nuyu comme ni nga ko waxee rek, yow sama jigéen nga, sama xarit. Ba pare aussi tamit yaa ngi liggéey liggéey bu rafet, macha Allah, ci info réew mi. Maa ngi koy suivre, mu ngi nice. Yàlla la Yàlla defal jàmm ci kàttanu Seydina Mohamed. Waaw, di nuyu sama benn xarit nag bi nga xam ne moom yaakaar naa new fi, dafa dem Paris, muy Madiouf Seri Daaro Baye Bamba. Maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, boo ñëwee nag ma andil sëri ca grand. Waaw, Madiouf doomu ndey Babacar, waaw.
Yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci oyof gi ak nangul gi nga xam ne moom nga ñu nangul invitation bi. Ñu war a waxtaanee ci li nga xam ne moo di sa carrière. Sa carrière du ma ci xuus bu baax, da nga may résumer rek ma dugg ak yow feneen.
Waaw, sama carrière moom, man moom benn simple doomu aadama laa. Ma juddoo Jurbel, màggee Jurbel, yaroo Jurbel. Bi ma juddoo, sama papa yóbbu ma daara. Bi ma amee 7 ans, seede Yàlla dama sama papa yóbbu daara. Bi may dem daara, xawuma yoon bi ma jaar, xamewuma ko ban jour, xamewuma ban at, mais xam naa ne 7 ans laa am. Ma ci sant Yàlla bu baax, di sant sama sëriñ, di ñaanal sëriñ Mokhoudia Sène, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Mouhamadou Hafi Sène ak sëriñ Seex ak Adama Seex, maam Thierno Makhoudia, ñooñu ñoo samay sëriñ leen, maa leen di nuyu. Waa Seeneen ñëpp maa leen di nuyu bu baax. Bi ma fa jugee, ma jugee ca daara ja, commencé def métier téer. Ba tey maa ngi ñaw. Def naa téer, après football naa benn instant nag, ci laa doon mbubboo fecc mi. Nekkuma ci woon à 100 % quoi, nekkuma woon ci aar bi, dama ko doon boole ñoom ñaar. Après à la fin la affaire yi ñor. Xam nga métier moom, boo nekkee boo yore ñett ñi métier rek, bu ci gën a ñor rek, da ngay xam ne bi moo ñor, affaire bi bii la. Après Yàlla def ma suivre, ma commencé nekk ci art bi en 2009 xaw ma 2009 ci laa commencé, bon, commencé doxal, yaa ma gën a xam, waaw.
Alors dañu tàmm di gis yéen fecckat yi tout le temps, bu ngeen feccee ba ci biir da ngeen di tarxis rek daal di way. Fecc mi moo dul moo amul valeur ci yéen ba tax ngeen bëgg ci jaxase way bi, wala leen son choix la?
Non, xam nga aar moom dafa yaatu. Fecc moom boo koy def, am nga opportunité pour def lépp, am nga opportunité pour way, pour taasu, pour guitare. Fecc aar la, aar la, benn la rek, c'est la famille, ñoo bokk ndey ak baay. Li ñuy def ci tànk yi, loola ñuy wax ci gémmiñ gi. Ba pare am na nit ñu nga xam ne tey dañuy defal lu baax, ku mel ne Alfuuti yu borom Paris, doomu nday aw Sonko Alfuuti yu, maa ngi lay béggee. Ñooñu dañuy defal, di ñu jàppale. Ku ci mel ne ay Madiouf, ay Zil Diouf borom Kër Massar, ay Laas borom Kédougou, ñooñu dañuy jàppale. Te tey ñun tànk mënta wax, te ñooñu di ñu jàppale tey, xam nga war noo mën a def benn affaire bi nga xam ne day yeete, teg ko ci réew mi, waayale leen ci, sargale leen ci, war na leen yéen ñi ngi ñuy jàppale, fàttewuñ leen, ñoo ngi leen di bàyyi xel ba, parce que nit ki amul lu dul nekk ci métier, xam nga, di doxal, ñu koy jàppale. Loolu la rek.
Su ma déggee sa wax bu baax, maanaam yow fecc mi ak way bi, maanaam way bi li la ci dugal mooy bëgg daal di dugg ci say nit ñu baax, tuddal leen sa xeetu baax baax yi nga xam ne loolu lañ lay defal, moo tax yow nga gën a sóobu ci way bi.
Non, du lool. Li bëri na, bëri na. Dafa nekk ci man. Man dama mën taasu, man dama mën taasu, dama mën a way. Dafa nekk ci man. Man dafa nekk ci man. Man Mbaye Gueye Faye mooy sama papa. Mbaye Gueye waa sañ-sañ, maa ngi koy nuyu bu baax, bàyyi Caane Faye, sama papa ji nga xam ne seetaanu ma benn yoon, séeri Maam Ndiaye, sama yaay Maam Ndiaye tamit maa ngi koy nuyu.
Man kooku mooy sama papa, dama mën taasu. Papa Ndiaye Thiou mooy sama mag. Ah, dama mën a fecc. Pape Diouf mooy sama mag, dama mën a way. Daba Sey mooy sama mag, damay mën a way.
Dama dugg ci li nga xam ne moo di Papa Ndiaye Thiou.
Ba pare aussi ñun, li ma la fàttee wax, ñun dañuy invité ay dîner de gala, ay affaire, ay yi nga xam dañuy teg ay morceau jàmbur, du am sabar quoi. Dañuy jël ay morceau jàmbur du ko fecc. Ñu ne pourquoi ñun mën nañoo taasu, pourquoi duñ def suñuy son yi nga xam ne bu ñu invité ñu dem playback ko pour kase bi gën a duun, parce que xam boo boolee fecc bi ak taasu bi, boo ko boolee kase bi day gën a duun rek, loolu la rek.
Damay dugg ci sa diggante ak Papa Ndiaye Thiou, parce que ku xam Makhoudia xam Papa Ndiaye Thiou, mais dañu gis ni yéen ñaar da ngeen nuroo tellement, loolu lan la?
Papa Ndiaye sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk benn
Mu nekk ki nga xam ne vraiment dama koy sant di ko gërëm, parce que yaakaar naa ne fu ma mën di toll moom la. Mu bëgg ma lool, gëmewuma, amul ci man sago. Papa Ndiaye mu Mama Ndiaye mu Ndiaye Samb, man sa rakk Makhoudia, maa ngi lay sant di la gërëm, parce que seetaanoo ma benn yoon, lu ma yëg ak lu ma yëgul. Papa Ndiaye da nga koy woo programme sax, ne ko man individuel laa bëgg quoi, yow laa soxla. Mu ne ko bu ci Makhoudia bokkul jarul nga may woo. Xam nga ko ku la bëgg moo koy def. Yóbbu na ma fu ne, man ak moom ba biir Paris, man ak moom ba biir Bercy. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko ci cat. Kooku sama mag la, sama mag la, sama mag la, kooku sama magu xol la. Papa Ndiaye Thiou, Cheikh Khady Faye, ñooñu samay magi xol lan. Séeri Bintu Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax, borom italiano. Ñooñu samay magi xol lan.
Bi topp nag mooy fecc mi fi mu toll, noo ko gisee en tant que fecckat? Ndax yaakaar naa ne Makhoudia, ku lim Papa Ndiaye, lim Ndeye Gueye, lim Baye kii nu mu tudd Richnia, lim keneen ak keneen, dootu ci génne Makhoudia. Mais dañu gis fecc mi moment bi fi mu toll, xaw ma paayee baaxatul, xaw ma gars yi ñoo ko feccatul normal. Lan mooy problème mu fecc?
Fecc mi boo gisee ni mu demee nii, nga xam ne du ma ne mu ngi yàqu de, mu ngi baax ba tey, mais li ma wóor ba wóor ba mooy Sénégal fii man kese maa fi fecc lu baax.
Lu tax nga wax ni yaa fi fecc lu baax?
Maa fi fecc lu baax, maa fi fecc lu correct, maa fi fecc lu civilisé, maa fi fecc lu nit yi neex a xool.
Ndax lan?
Waaw, parce que damay boole démb ak tey, parce que am na yenn yi nga xam ne man mënuma ko, am na fecc yu bees yi tey man mënuma ko. Damay boole démb ak tey, tegaloo ko ci table ji. Mais léegi fecckat yi da ngay gis ku ñëw fecc fulla, daf lu baax lu am solo, kenn juga fayale xoolal, xaw ma dafay yaatal ay tànkam, xaw ma dafay sànni ay loxoom, jaxase affaire yi. Non, c'est vrai, gars yi yuuxee patati patate, mu yaakaar ne moom moo rey gaynde ga, fekk na boobu moom li muy def baaxul, mu ngi nax boppam. Tey moom boppam lay nax, parce que am ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi tey di suivre, ñoom ñoo ñu dàq, ñoom ñoo ñu dàq, ñoom ñoo ñu gën a comprendre métier bi, ñoom ñoo ñu gën a xam métier bi, parce que ñoom tey dañuy toog di suivre, di xool ñi mën ak ñi mënul, xam nañ ñi mën, xam nañ ñi mënul. Ba pare léegi dafa am booy yi nga xam ne ndeysaan muy génération bu bees bi, danoo saltal affaire yi. Ñun bu njëkk dañu doon woo ay programme, ay tànn biir, du ñu fay. Mais léegi ku la ci woo, boo waxee wax affaire yi fay, bon mu daw woo keneen. Da ngay bañ benn affaire, sa morom ñoom nangu ko. Xam loolu tamit day yàqaar. Man bu njëkk tànn biir da nga may woo fay ma 150 000 wala 100 000 francs, mais léegi man mënatuma fayeeku 50 000 yu mat ci tànn biir. Waxuma laa nag leneen ak leneen. Léegi da ngay même clip sax, même clip da nga may woo ne ma Makhoudia, dama la sentir ci clip bi, xam nga ST patata yaa groupe Cuxaaxa, ñoom Pape Sène, ñoom Alaaji Fay, xam nga. Ba mu ne ko waa d'accord. Léegi mu ne ma léegi nan la ñuy def? Ma ne ko léegi da nga ñu jëndal ay yére ñu sol ba pare. Boo ñu jëndal ay yére ñu sol ba pare, loolu pour yow la, du pour ñun. Après léegi ñu xool ci kase bi. Léegi mu ne ma ñaata? Ma wax ko sama prix. Mu ne ma Makhoudia, loolu seen na de instant bi, jàpp ci expliqué ma wax ba wàññi ba jàpp ca. Mu ne ma après naa la woo. Ma ne ko léegi da nga may envoyé avance bi pour gars yi bu ñuy ñëw répété, ma leen di fayee seen transport, seen taxi. Ba nga ne ma d'accord. Man daal damay jékki-jékki rek xëy suba teel, xool ci télé bi rek, gis beneen fecckat di ci lacc lacc. Billaahi, ma xam ne kooku tey wóor na ma ne kii fayuñu ko te moo ngi ci rey boppam. Mais man nag dama dépassé loolu. Aussi tamit am na yeneen xam ne tamit lay yàq aar. Fu la woowul nga dem, fu la woo nga dem. Xam nga nit ki da ngay toog ban woo la, ban sentir la, nga ñëw. Bu ko defee di nga mën a am ndam, di nga mën a am victoire. Mais bu loolu amul rek, après léegi affaire day yàqu, day changé. Mais li ma wóor ba wóor ma booy, man day ak sama mag Papa Ndiaye Thiou, Ak suma mag Risnia ak waa groupe Cuxaaxaa, ñoom Pape Sène, ñoom Alaaji Fay, ñoom Caat. Man wóor na ma ne ñooñ moom ñoo ngi fecc lu baax vraiment.
Ak comportement bi tamit da ciy joué, seen comportement, parce que fecckat yu ci bari, ñu baal ma ci tur bi, ñu baal ma ci ñu koy dégg, waxtaan la rek ñu waxtaanee ko. Ñu ci bari dañ leen di bàkk ay góor jigéen, jigéen ñi ñu ne dañuy jaay seen bopp, wala jigéen ñi ñu ne du ñu sëy, ku ci sëy un an wala 6 mois tas sa sëy nekkaat ci biir milieu bi. Lan mooy problème bi ci côté boobu? Comportement bi tamit ci la bokk.
Xam nga, kenn ku ne boo xalaatee ne suba da ngay bàyyi fecc, di nga dem sëy.
Ci jigéen ñi.
Ci jigéen ñi. Sëy dafa nekk li nga xam ne jaamu Yàlla la. Sëy saa yoo ci nekkee, saa boo xëyee Yàlla mu ngi la bindal ay tuyaaba. Ba pare sëy gàllaaj la ci jigéen, day tax nit ki du la ñeme, góor gi du la ñeme, day tax lépp da lay ragal, muy jinne ak malaaka, xut bu samaan, lépp da lay ragal bu nekk ci néegu sëy. Mais tey dama gis ne xale jigéen ñi, dëgg la, bëgg nañ jëkkër de, mais dañ koo gisugul. Parce que pour man góor Yàlla dëgg du nekk ci télé bi di xool ay xale jigéen, xam nga, ñuy fecc fecc yi nga xam ne tegginuwul. Buñ xëyee suba teel ñu bind leen ci solo yi, nee nañ dañoo bëgg buzz, xam nga. Kañ la leen kon duñ mos a am jëkkër, duñ mos a am jëkkër. Il faut ñoom ñu bëgg seen bopp, xam nga, xam seen bopp, xam ñoom ñooy kan. Bëri naa ci ay xarit, loolaa leen di digal chaque jour. Xarit yi ma ci am, dama leen di wax gëm leen seen bopp, parce que aar bi day jeex, te lépp loo gis day jeex, te sëy rek mooy dëgg. Bëgg nañ ko de, mais il faut jigéen mooy wane li tax góor gis ko ba bëgg ko jabar. Jigéen mooy wane loolu. Mais am na image yi nga xam ne bu ñu koy gis yow du la mos a takk. Dan lay woo naan la non, dama lay takk prochain mois incha Allah. Non be vraiment boy, bi ma la xamee ba léegi xoolatuma keneen, boo yaa fi ne, oh dama lay takk 2 mois, 3 mois, 4 mois, ndeysaan, oh bref, ñu xoole leneen.
Foofu la réew mi toll.
Mais après loo ci mën, mais il faut tamit jigéen ñi, maa leen di conseil, fecckat yi, ngeen xam seen bopp, xam yéenay kan. Ba pare métier bi ngeen def métier noble la aussi tamit, da ngeen di am ay doom, ñu ñëpp dañuy am ay doom, dañuy am ay njaboot. Ma bëgg ngeen gën a góorgóorlu rek, xam fi ngeen teg seen tànk, xam ne jamono ji yàqu na. Sama moromu góor ñi am na ñu baax, am na ñu baaxul, am na ñi nga xam ne dañuy ñëw baab la, dig la, ndeysaan, wax la li nga xam ne tey xoolal sa xol day neex, ndekete boobu dañ lay nax, dañ laa bëgg a caaxaanee, dañ la bëgg a fooye. Daw leen, moytu leen yooyu. Jigéen ñi fecckat yeeg ak yeneen fecckat ñëpp laay waxal, moytu leen loolu. Ñun góor ñi baax nan, waaye léeg-léeg dañuy indi jikko, des fois dañuy indi jikko.
Aja dafa am nag benn vidéo boo xam ne yaakaar naa ci fin d'année bi daa toj Sénégal, toj réew mi, toj àdduna, te suñu papa def ko nekk suñu référence ñun yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ci biir milieu bi. Muy góor day nay. Suñu papa Youssou Ndour daal di génne woy bi, woy bi neex loolu. Loo xam ci góor gu nay?
Waaw, mais papa Youssou Ndour maa ngi koy nuyu bu baax, keroog toj na si ses, macha Allah. Mais man woy boobu maa ngi dégg gars yi di critiquer, mais man gisuma loolu. Li tax gisuma loolu mooy Youssou Ndour way na lu ne. Youssou Ndour way na yaay, way na baay, way na géej, way na ndox, way na sedd bi, way na liw bi, way na tàngoor bi, way na lu ne, bàyyiwul dara. Léegi nag bi mu ñëwee ba ci góor ñi nag góor dafa nay, ma gis gars yi di dafa ay vidéo, Youssou Ndour daf ñoo yeb, dugg na fii, génn fii. Way boobu daal góor gu ci gis, góor gi ci gis boppam, jàpp ne da ngaa nay.
Yow nayoo?
Non, ku ci gis boppam rek da ngaa nay de. Man de pour man, seede Yàlla, seede Yàlla, seede Yàlla, góor gu ci gis sa bopp da ngaa nay. Youssou Ndour way na lu ne. Ku ci gis sa bopp rek da ngaa nay. Képp ku gis sa way rek jàpp ne yow mii, man mi nayu ma, maa ngi jàppale sama jigéen, maa ngi jàppale sama jabar, maa ngi joxe dépasse, maa ngi joxe añ, maa ngi joxe reer, maa ngi joxe ay kuus. Kon xamal kooku nayul. Waaw, mais fekkee nag sa jabar dala laaj ne la 5000 laa bëgg, nga ne ko man 3000 laa yore, wala 2000 laa yore, wala 1000 francs laa yore, kon yow da ngaa nay. Ah.
Mais foogoo ne tamit loolu du yàq couple yi? Du yàq couple?
Du yàq, du mos a yàq couple. Ñi jàppale seeni jabar ba tey ñoo ngi jàppale seeni jabar. Gis nga góor, li may wax ci sama woy célibataire, nee naa ne kër maa yërëm góor yi, maa yërëm góor. Lu ñëw dal ci sa kaw te doona wooy. Kër kër it ba am kër, sox sox yi ba am soxna, deppil deppil ba am dépasse, loolu mooy li la war. Kon Youssou Ndour maanaam day wax ñi nga xam ne tey am góor ñu nay, vraiment da leen di way pour ñu na ñu tabe, parce que tabe boo ko defee Yàlla nee na suñu borom yow jàpp ne am nga benn puqus àjjana. Tabe, tabe rek, tabe rek di joxe. Boo ko Yàlla nee na yow boo tabee rek di joxe doomu aadama yi, say morom doomu aadama ngeen di jox, kon am nga biir kër àjjana. Kon nan tabe. Youssou Ndour li mu way dara nekku ci. Gars yi di wax ni rek da ngeen a nay, yéen ñi di wax noonu yéen nay.
Ayca, moom ma xujja moo leen wax loolu. Yéen góor ñi daal di joxaat benn conseiller, nee na li mu li suñu papa way dara nekku ci. Alors dañu dugg nag ci dàllinkoo gi, muy ki nga xam ne moom ngay liggéeyandool, muy Papa Diouf, sa digganteeg Pape Diouf.
Waaw, Papa Diouf moom dama koy sant di ko gërëm moom tamit vraiment, parce que jàpp na ci suma carrière, parce que nga am talent, wóor na la yow mi da nga mën métier bi, da nga mën li ngay def, di jooy foo ko génnee, foo ko exploité. Yàlla dimbale la, boole la ak Papa Diouf, série Bébé Bass, doomu ndey maxu suba teel, ah Yàlla boole la ak moom, xam nga mu teg ma fi nga xam ne tegu fa kenn, respecté ma, musuma def lu ma metti. Kon kooku dama koy sant di ko gërëm. Kooku Yàlla moo ñu boole, muy sama mag. Papa Ndiaye la woon, li ma lay wax rek, Papa Ndiaye sama carrière da cee jàpp, moo fa nekkoon. Après mu may woo, ma fay dem ba Papa Diouf gis ma, bëggal ma boppam, na ma nag affaire yi de sa yëf la, dee ci jàpp. Ba léegi maa ngi ci moom te dara ñaawul, te Yàlla bu dara ñaaw, Yàlla ma Yàlla bàyyi ak moom.
Papa Diouf dafa nekkoon Presse Art. Sànq maa ngi la dégg nga daal di tagg Youssou Ndour, tarkala macha Allah. Papa Diouf jóge Presse Art ne ci beneen label, nga nekk ak moom di liggéey. Loolu naka la leen def bi mu jógee Presse Art?
Waa Pape Diouf, macha Allah, jóge na Presse Art. Maa ngi nuyu Bébé Bass, doomu ndeyu Adja Sène, Seydou Toumane Cissé. Adja, maa ngi lay nuyu. Bébé Bass sama yaay jooju, maa ngi koy nuyu bu baax vraiment. Moom tamit seetaanu ma benn yoon. Daf may woo di ma conseil, di ma encouragé, di ma félicité. Ah bébé maman, maa ngi lay bëgg bu baax a baax a baax a baax. Yaayu Mouhamed, maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax. Ah mais Presse Art ak Pape Diouf, c'est la famille, ñoo bokk ndey ak baay. Pape Diouf jóge na Presse Art, mais dafa mel ni mu ngi biir Presse Art, parce que li Pape Diouf di wax rek, Presse Art mënuñu dem sans Pape Diouf, Pape Diouf mënuñu dem sans Presse Art. Yàlla moo leen boole, xam nga. Mais kenn ku ne nag da ngay ñaan Yàlla sa yëfi bopp nag, xam nga. Kenn ku ne da ngay ñaan Yàlla am kër, tabax ko immeuble ba mu kawee, nga dëkk mbaa ngay loué wala kenn. Yow tamit da nga ñaan Yàlla sa télé bopp di.
Waaw, incha Allah.
Te Yàlla la ko Yàlla def.
Ànd ceeg sama papa Babacar Ndiaye Soda.
Ànd ak sama ànd, da nga naan ñu ànd ceeg suñu papa Babacar. Suñu papa Babacar maa ngi koy nuyu. Ñu ànd ceeg suñu papa Babacar. Loolu la rek. Te yaakaar naa ne tey am na lu tax, am na fu mu ko teg ba ne day jóge Presse Art dem xool carrière solo boppam. Tey bi mu fa jógee ba léegi, macha Allah, mu ngi sant Yàlla, ñoo ngi am ay contrat di ko gérer, contrat yaa ngi bëri, ñoo ngi génn, ñoo ngi macha Allah. Décembre bi danoo chaque jour dañuy gérer, chaque jour dañuy football, chaque jour décembre, chaque jour dañuy football. Kon ñoo ngi sant Yàlla baax. Non, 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 si si, non, macha Allah, macha Allah. Affaire ni mu doon doxee ba tey noonu lay doxee. Après nag da nga koy ñaanal Yàlla suñu borom, comme Pape yoon bi mu jël, yal na ko ci Yàlla defal jàmm, parce que man gëwuma jóge na Presse Art yoonam day, man gëwuma loolu. Non, man gëwuma loolu, parce que fii Yàlla ñëpp la fi nekkal. Ba pare am na artistes yi nga xam ne tey ñoo ngi fii Sénégal di doxal te nekk ñu Presse Art. Mais Presse Art nag Yàlla da leen def li nga xam ne maa ngi nuyu Ibou Ndour sama mag ak Ngone Ndour, maa ngi leen di nuyu, ak ñoom Khady Presse Art maa leen di nuyu, ak ñoom laay, yéen ñëpp maa leen di bége, di leen nuyu, parce que musique Sénégal def ngeen ci li ngeen xam ne macha Allah dootul fay. Di leen encourager, di leen féliciter, di leen wax Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Non, du question tapette, non, du question tapette, du question tapette. Barki Seydina Mohamed, man Ibou Ndour xam nga fan laay gisee ak moom. Ibou Ndour, Pape Diouf mooy am bés mu ñëw, foofu laay gisee ak moom. Ngone Ndour dañuy daje, sama maman la, ma koy encouragé moom, jigéen gu mën góor la. Duñ daje lu bëri, duñ gis lu bëri, yoru ma numéro am, yorul sama numéro, mosuma woo, mosuma ko woo Ibou Ndour. Mais dañuy def ci musique sénégalaise li nga xam ne dafa nice, dañ koy wax. Mais Pape Diouf nag jël na yoonu boppam bi nga xam ne dañ ko ñaane moom tamit Yàlla suñu borom mbir mi neex, gën a neex, gën a avancé. Te aussi tamit moom ci loxo ma Matar Diop suba teel. Te Matar nit ku am ambition la, nit ku am vision la, ak Badara Gadiaga, ñoom ay jàmbaar lan, xam nañ musique, xam nañ yoon bi, xam nga, tu vois, benn la rek, c'est la famille. Ñoom bu ñu soxlaa Pape Diouf dañ koy am, Pape Diouf bu leen soxlaa dañ koy am, kon c'est la famille.
Kon yow ni li mu jóge Presse Art pénalisé wul dara ci seen liggéey, noonu la continuer di liggéeyee ba tey moom Pape Diouf.
De du ci yàq dara, day gën a neex.
Mais gars yi, xam nga ñu bari dañ ne Pape Diouf bu jógee Presse Art day daanu, musique am dootul dox.
Wuyu ma, mais Pape Diouf, ana Sidi Diop fu mu ne? Sidi Diop fu mu ne? Mu ngi toj àdduna bi. Voilà, ñoom Tarba Mbaye ak ñoom Petit Bara fu mu ne? Nekkuñu Presse Art, ñoo ngi toj àdduna bi. Voilà, nan waxante dëgg, ñoom ñëpp nekkuñu Presse Art, ñoo ngi toj àdduna bi. Mais léegi pourquoi Pape Diouf bu jógee Presse Art day fay, wala Pape Diouf bu jógee dootu doxal? Amul fenn. Yàlla suñu borom ñëpp la fi nekkal, te ñoom c'est la famille. Ñoom nag dafa nekk ne li nga xam ne ñoom ñooy bopp bi.
Am li nga xam ne loo gis Yàlla lay jël benn affaire nag ci loxo kii laa ko teg. Ñoom Yàlla suñu borom dafa jël teg ko ci seen loxo, dañ koo nangu. Mais nag teewul ku ne nag di nga mos. Ah voilà.
Ah. Tey ci mus lañ nekk. Ayca, l'émission tire à sa fin, mais dañu am benn question boo xam ne dañu gis chaque année, ah, gars yi dañuy def meilleure animatrice, def meilleur artiste, def meilleur buteur, mais Makhoudia man musuma gis ñu def meilleur fecckat. Est-ce que yéen loolu yéen a ngi koy kaas wala kaas ngeen seen droit?
Man loolu daf ma metti, wax naa ko fu ne, daf maa metti trop parce que damay gis chaque année ñu def meilleur journaliste, meilleur animateur, meilleur lutteur, meilleur joueur, meilleur baara ñinde de l'année, meilleur lii de l'année, wax lu ne.
Ay premier bébé de l'année yooyu.
Premier bébé de l'année. Ba pare, pourquoi ñun fecckat yi? Pourquoi ñun du am meilleur danseur de l'année? Pourquoi? Man 2014 ba léegi maa ngi koy séntu.
Te am
Barki Seydina Mohamed, 2014 ba léegi maa ngi séntu. Man xanaa nag ren nag, incha Allah, bu neexee Yàlla dinañ ma jox meilleur danseur de l'année. 2016, 2015 noonu, 2016 noonu, 2017. Ma ne nag loolu lii nag jug ci jot na. Yéen da leen ci boole fecckat yi, parce que fecckat yi ñoo ngi fi nekk di def lu nice. Luñ bokkul du neex de, luñ bokkul du neex. Yàlla moo def loolu, ñun xorom lañ ci cin. Luñ bokkul du neex, mais dafa fekk ne bu ngeen boolee ci, bu leen ci boolee ñeneen ñi, da ngeen ciy boole artistes yi, di ci boole fecckat yi, parce que day tax ñu gën a góorgóorlu. Suñu rakk yi nga xam ne ñëwagul di def affaire con, affaire dof, ñu changé seenam fecc, gën a régler seenam fecc, day tax affaire yi gën a régler. Dafa nice ñu ci boole fecckat yi ne meilleur danseur de l'année. Xam naa ne buñ ci booloon, buñ doon boole fecckat yi, man 5 ans yëpp man moom maa koy jël moom. Bilaay, parce que man damaa lette ci télé bi.
Li ma neex ci moom mooy daa wóolu boppam. Ay co looy tàggoo?
Non, du question wóolu sama bopp de. Du question wóolu, du question wóolu sama, mais non, Yàlla moo def loolu. Yàlla moo def loolu. Damay tàggoo mooy maa ngi nuyu waa Parcelle, di nuyu waa koñ bi ma dëkk, di nuyu sama xarit yi waa AIC bi, ñoom Mankeur, ñoom Ibrahima, ñoom Modou Kane, ñoom Khalil borom fasut la Nusoa, ah, ak doom ñoom Bousso. Di nuyu maam Ndey Kumba borom ceeb yu neex yi, ah, seetaanu ma benn yoon Ndey Kumba. Di wax nag Sénégal yal na fi jàmm yàgg. Waa Info Réew mi, yal na Yàlla defal jàmm, seen liggéey rafet na. Di ñaanal nag sama benn mag muy Cheikh Khady Faye, ah, ak Zil Diouf ak Abdou Medina, maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit suma xarit la, Séri Fanta, doomu ndey Bamba Fall, soldaalu Bamba Fall, Abdou Medina maa ngi koy nuyu, ak Zil Diouf ak Ma Diouf. Ma Diouf dama koy gërëm. Xam lu tax ma koy gërëm? Parce que nit ki bu la jàppalee dafa la teraanga, da nga koy wax. Man bëgguma sax, moom bëggul may wax, mais il faut may wax grand, parce que nit yëpp bu ñu meloon ni yow, yow Ma Diouf doomu ndey Babacar, nit yëpp bu ñu meloon ni yow, Sénégal jëm kanam. Moom bu amee 10 dërëm laa lay wax de, dana jël juróomi bokkook nit ñëpp. Xam nga kooku nit ku baax la. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla dolli ko sutura, Yàlla defal ko jàmm, may ko fanu gudd ba ànd ak wér gi yaram ak Cheikh Khady Faye. Xam nga, di nuyu suma famille, samay mbokk, Ibra Faye maa ngi koy nuyu, moom sama mag yi nga xam moom tamit ñoo bokk ndey ak baay, seetaanu ma, ak ñoom Asamaalik, ñoom ñëpp, maa leen di bëggee. Ibrahima Khalilulaay borom kër gi nga xam ne ñoom ñoo ñu recevoir. Man chaque jour fii laay nekk, fi nga ma fekk nii chaque jour maa ngi fi. Xam nga moom tamit mu nekk ku baax, maa ngi koy nuyu bu baax, di kontaan ci yow. Waaw, di kontaan ci yow, di kontaan ci waa Sénégal. Di wax nag xaar leen ma, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw de.
Ayca, fa laay Jaajëfal, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ni saa yu ma jógee rek ñoom it ñu daal di jóg ànd ak man, muy équipe technique bi di waa Infos Rewmi.
Maa ngi ñëw. Suñ caméraman bi tamit.
Waaw, Khalil, kii Kalidou.
Kalidou. Kalidou, li ngay caméraman neex na ma, da nga may zoom di ma génne ay gros plan di ma seere. Waaye waaye Kalidou Koulibaly, Yàlla nga am jàmm waay.
Ayca kan Kalidou. Ma xujja tëj na émission bi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, contentement lay am saa yu ma jógee rek ànd ak yow. Di jaajëfal bu baax a baax kullukum ak képp koo xam ne yaa ngi bëgg Infos Rewmi. Di leen wax ni nag borom jus yi neex yaa ngi nii en soriwul, fii la rek Cité Soprim. Nga daagu ndànk nag daal di ñëw ci fast food La Joie, toog ràcc def fa yu baax. Papa Babacar Ndiaye Soda, ñëwal fii nii ñu jàkkaarloo ba beneen yoon ak beneen ndaanaan ba may seetiwaat sama xarit bi kaay. Ayca, borom fast food baa ngi nii.
Waaw, bëgg naa leen.
Ayca, naka la?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax, tawfeex.
Expliqué ma ci fast food bi.
Waaw, mi ngi nii, La Niçoise la, defar yu baax. Lu ngeen xalaat rek mu ngi fi. Lu ngeen namm, plat bu ngeen namm États-Unis, bu ngeen ñëwee fii mu ngi fii. Bu ngeen namm Italie, bu ngeen ñëwee mi ngi fii. Espagne, partout dans le monde, plat bu ngeen namm rek, bu ngeen ñëwee fii mu ngi fii. Waaw, La Niçoise ngay ñëw, ah, di dund États-Unis, La Niçoise ngay ñëw di dund France, Di dund Espagne, xam nga, di gis ma xuja borom cuxaaxaa sunu, waaw, sunu artiste bu mag bi, ndaanaan bu mag bi. Waaw, mi ngi noonu, waaw, ñu ngi koy bëggee.
Nee naa dëkk ci réew mi, nekk doomi réew mi, boole ko gi defar réew mi, da cee fekk baax. Mooy ñoom ñuy toog nekk ay xale am ambition torop, ubbi seen fast food fii di fi liggéeyee, jël ay doomi réew mi tamit ñu di fi liggéeyee. Ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñi ngi defar réew mi. Ayca, nañ dem ba beneen yoon ak keneen ka ñuy seetiwaat. Jaajëf.
Ak a mën a togg.